Sallam daanaka taxul ñuy wax, jullit ñee tax ñuy wax. Da ngeen di jaamu seen boroom ba dee ci ngëm, loolu moo di yàqin. Baatu yàqin nag gannaaw day firi wóolu rek, am ñenn nag ñoo xam ne baat boobu dese nañ koo dégg, ñu gëm ne kon nit mën nay jaamu Yàlla ba àgg ci mu wóor ko ne moom soxlaatul jaamu Yàlla, mucc na ba faw, dara mënatu koo yàq, dara mënatu la dox digganteem ak texe, te ci mujj gu rafet lay dee. Loolu dal di dikk ci naagu gi nu waxoon, wóolu gi ñuy bañ. Moom la Sëñ Tuubaa di leeralaat ne am na ñoo xam ne seen njuumte mooy jàppe baatu yàqin boobu, defe ne mën nañuy jaamu Yàlla ba àgg ca ci seenu dund. Ñooñu dañoo dal di fàtte ne li sëñ bi waxoon ne seytaane day dikkal jullit bi ci waxtu wu muy dee, waxtu wu mu tolloo ci sukuraat, foofu la seytaane kàttanam dañ koy ful 70 yoon, mu dikk ci melo wa ko neex, bu seetee sa ngëm fa mu feebale mu dikk la ci wet googu. Fekkee ne da nga am ñoo sopp, mu mel ne say waajur, sa ndey ak sa baay, seytaan day dikk nekk soppi ku ñaari jëmm, bii mel ne sa ndey ba doo ko mën a xàmme moom, bii mel ne sa baay ba doo ko mën a xàmme moom. Foofu da nga mar, nee ñu mar woo xam ne buñ la wëggee woon géej yépp du tax nga màndi. Bu ñu dikkee yor seen ndox yu sedd, tiimale ko sa gémmiñ, naan la neel deenaa, naan la deel ci diine yahud wala diine nasaraan, ñu may la nga naan, ndax diine yooyu ñooy ngën ci diine. Bu fekkee ne aji texe nga, malaaka yërmande dana wàcc, bu malaaka yërmande mi wàccee, seytaane yi daw. Bu fekkee ne koo xam ne kii mataluñu su sa dund ci texe, malaayika yërmande yooyu duñu wàcc, ndax duñu am bunt bu ñu jaar, ndax sa ñàkk ngëm googu day fat bunt yépp, wala sa jëf ji nga mujj jëf te mu sabab sa texee di benn da nga koo mujj jëf, wala nga jëfoon ko ci sa dund te baaluñu la ko, wala tuubuloo ko, wala nga tuub ko te baaluñu la ko. Seytaane yooyu dal di am la ñu bëggoon ci yow. Ba Sëñ Tuubaa ci boppam di wax naan diggante boobu def naa suñu borom tabaraka wa taala mu dox sama digganteeg seytaane yooyu, inni ja'altullaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idal mawtu yaxul. Loolu moo tax doomu aadama feeg mu ngi dund, laa ta'manu makaayida seytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani. Sëñ Tuubaa dafa ne bu leen wóolu mukk pexe seytaane ne mucc ngeen ci feeg ruu gi tàqaliko gul ak jëmm ji ba noppi. Mu ne ndax ci waxtu dee woowu day dikkal nit ki ngir xañ ko yooli jaamu yim jaamoon Yàlla lépp, te loolu mooy mu tarxiis loo ko ci diggante boobu. Ndax nit ki bu tolloo foofu, benn ngëmam dafa feebaloon, xatar yu mag a ngoog, danger yu bari, wala ngëmam fooroon na waaye bàkkaar yu bari lëndëmal na leeru ngëm yi, waaye ba tey yaakaaram mooy gannaaw gëmoon ne yaxub ngëm gaa ngi fi, daana julli di woor, léeg-léeg mu def lu baax, loolu ci boppam dana jéem a xacc tilim yooyu tax xolam leerul ba yërmande Yàlla mën cee dugg. Bu fekkee ne yooyu am nañu kàttan gu mat wala leneen lu ko dimbali, leer yooyu ñëw la seytaane yi wax du dugg boppam, daf leen di xàjji. Diggante boobu nag xew-xew yi ci xew ni muy baree tax na yoon sopp na bu nit ki tolloo ci sukkuraat am ku ànd akum njàpp toog ci boppam naan laa ilaha illallah, bañ ko ne nag waxal laa ilaha illallah. Li ñuy wattandiku ci wax ko ne ko waxal laa ilaha illallah, ndax bu boobaa bu Iblis taxawee naan ko neel weddi naa Yàlla, wala neel deenaa ci diine yahud, wala deenaa ci diine nasaraan, bu ne ko waxuma ko, duma ko wax, fekk ki yaa ngi naan ko waxal laa ilaha illallah, fekk mu ngi tontu seytaane, ñu jàpp ne ki ne ko waxal laa ilaha illallah lay wax naan waxuma ko. Bu ko defee ñu dal di ñaaw njort ci moom, te ñaaw njort googu baaxul ci moom, ndax nee ñu fukki jullit yu yëgoowul ku ñu seedeel lu baax suñu borom jàpp loola. Am na benn néew bu mu ñu masoon suuli ba noppi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj ko ci mën a seedeel lu baax, ndax suñu borom yërëm ko, kenn xamalu ko dara. Sidina Abubakar ne man seedeel naa ko lu baax, mu ne ko suñu borom nangu na loolu nga seede. Kon rafetu njortu ay jullit ci jullit lu ama am solo la. Gannaaw nag nettali nañu ci gaa yi Yàlla yi ñu bari ñoo xam ne toll nañ ci diggante boobu dellusiwaat, waaye du tee ñu delluwaat ci ba faatu. Dellu siwaat gi ñu dellu si kàttan gu leen suñu borom may la. Am na ci gaañ koo xam ne jàppatuma turam, bi nit toogee ci boppam mu toll ci sukuraat daan ko waxal laa ilaaha illallaah, wax mu ne waxuma ko, du ma ko wax mukk. Dafa dal di suñu borom daf koy may kàttan mu dellusiwaat, dal ne ana ko doon wax ne laa ilaha illallah, mu ne ko diw, Mu ne ko li ma la tontu, li nga dégg ma tontu ko, tontu ma la ko de, seytaane laa ko tontu. Dal di suñu borom may ko nag mu delluwaat ci xaala ba mu ne woon ba faatu. Xam nga ne wàllu yi suñu borom yi ñoom suñu borom dafa leen di aar ba ñaaw njort googu du am ci ñoom. Ñaaw njortu nit ku baax a tax ñuy wax jullit, tax sëñ bi mu ko waxee ne wa min saadati lfata xaysu qasad an laa yaruddahu fuaadu zi rachad wala fuaadun zu rachad. Bokk na ci texeeg as cam, bokk na ci texeeg toxeeg nit, xol yi jub yi duñ ko gànt, dañ koy nangu. Nit ñaare koo gis ne xol yu jub yépp nangu nañu ak baaxam, nangul nañ ko, ñaare suñu borom dafa sabab ak texeem. Ndax Seydina Jibril ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne suñu borom bu soppee ab jaam day wàcce loola ci teen yi nit ñi naan ko. Mu yebal Jibril, Jibril ñëw ci malaayika yi ne leen suñu borom sopp na diw, sopp leen ko. Ñu wàcc ci suuf si ne nit ñi sopp leen diw, suñu borom sopp na ko. Bu ko defee nit ñi sopp ko te duñ ko tey, duñ xam lu tax ñu sopp ko, fekk na loola ko waral. Ñi nga xam ne nag kon yaqin googu wóolute gi mooy nit ki weesu yàqu-yàqu yooyu ak danger yu bari yooyu yëpp nga xam ne pakki seytaane, pakki bakkan, pakki bëgg àdduna, ak nga xam nit ki bu tolloo ci ruuxam di bëgg a rot, fa mu tàmbalee, fa mu juddoo, day mel ne film boo xam ne fi mu tàmbalee juddoo ba fi muy dee léppay jaaraat ci kanamam mu di ko xool. Waxtu woowu xam ne jëf yu bonam yeeg jëf yu baaxam yeeg wax yu baaxam yeeg wax yu bonam yëpp ak kattanu ngëmam, leeru ngëmam léppay jaar ci ay bëtam fi saasi mu di ko xool. Diggante boobu moom ci boppam sant nañ ko mu rafet jot ci boppam, ndax ni ko sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan ne dañoo sopp sag ragal ak sag yaakaar ñu yem gàngante, ndax bu ragal Yàlla gi ëppee mën nga naagu ci yërmande Yàlla, te kon da ngay jot suñu borom foo xam ne fii du fu baax, mu bu ko defee dafa la fay féete. Bu fekkee ne yaakaar ji ëpp da ngay naagu daal di àgg ci yàqin jooju ñu doon wax ci njuumte yooyu, daal di jàpp ne yow da ko mucc nga. Waaye bu fekk feeg yaa ngi dund nag te dara jotu la, nga yemale sag yaakaar ak sag ragal, bañ a naagu ci genn wet. Boo demee nag ba nga xam ne dee ngi jege, nga notal sag yaakaar, nga dindi sag ragal tuuti, notal sag yaakaar, ndax nee na suñu borom ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee, mu ngi tollu jaam bi fa njortam rek. Te boo ko jortoo ci diggante boobu nga xam ne mooy sa mujj ahdi ci àdduna, nga jortoo suñu borom fu rafet mu féete la fa, moom la ñu yaakaar. Waaye boo ko jortoo ci nag ragal ak ñàkk solo, bu ko defee mu féete la fa, nga sa dund mottaliku jeex ci lu dul texe. Nee ñu Seydina Yaxya dafay dajeeg, bu dajee waxtu bu dajeeg Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam rek, yonent Yàlla Yaxya ne ko yow daal, waaw, yonent Yàlla Isa ne yonent Yàlla Yaxya, yow daal bu bis bu ma dajeeg yow rek yaa ngi tiit, am naqar, jàq, mel ne ku naagu ci yërmande suñu borom, mel ne doo ko am. Mu ne ko yow bu ma dajeeg yow rek yaa ngi bëgg, mel ne koo xam ne da ngaa wóolu, da ngaa am yàqin boobu, wóor na rek suñu borom fa mu la jëmee xam nga ko, te mooy fu baax, mooy àjjana. Suñu borom dal leen di tontu ne leen waaw, yéen ñaar ñëpp baax, waaye ki njort ci man njort lu baax li moo ma gënal.
Kon mbokk mi li desan ci ab laajam lu mu doon sàkku la loo ah des na tuuti. Kon daf mbokk mi li desan ci sab laaj, yow mi laajan laaj bi, loo doon sàkku la, te loola am na ci lu sunu borom subhaanahu wa dogal, xëy na dafa agseegul ci yow. Dafa doon sàkku ne da doon ñaan bu fekkante ne lu demee ni ci Masaalikul Jinaan ak Naxju Qadaa il Xaaji ak Tasawudu Sixaar, muy ñetti téere yi Sëriñ Tuuba, tekki nañ ko ci làmmiñu wolof wu leer, def ko ci ay kaset ni ñuy def Jawhar Nafis bi nga xam ne maa ko tekki. Ñu xamul mbokk moomu ne ko Masaalikul Jinaan ak Tasawudu Sixaar tekki nañu ko, ndax Masaalikul Jinaan sax la ñu njëkk ne tekki ci ndigalal Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad, waaye ñàkk gum ñàkk ne tasaaroo muy ci depuis bañ nekkee Égypte moo tax reprendre at nañ ko daaw ba tekki ko. Xëy na nag li ak tax ak seegul ci yéen moo di bi ñu tekkee Masaalikul Jinaan def ko ci ay kaset, dañu ko jagleelan taalibe bi ñuy nekk Italie ngir seet daayira boo xam ne dana ko mën a sotti lu def ko ci ay kaset, jaay ko taalibe yi ci njëg goo xam ne dana yomb ba kenn ku nekk mën cee jot. Loolu moo taxan ñu jébbalan daayira benn ci daayira yi nekk Italie Jawharu Nafis. Masaalikul Jinaan bi nag ma nga fa moom ak Tasawudu Sixaar, te moom it dañoo bëgg a seet ci daayira yeneen yi ci des yi nekk it Paris wala yi nekk Espagne wala yi nekk Amérique, koo xam ne buñ ko ko joxee dana ko mën a sotti e jaay ko ci prix boo xam ne bu yomb bu taalibe bi yëpp mën a jot, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo tax ñu def ko, waaye defuñu ko pour commerce.
Kenn ku ci nekk buñ la ko joxee yow yaay seet la nga xam ne mën nga koo sotti jaay ko taalibe yépp, kenn ku nekk am ci, waaye du caagee ni ñun ñoo koy seet. Ñun ban ko liggéeyee joxe ko loola lañ ci noppi. Mu mel ni kon bokki Amérique yi ñooy ñi ñu njëkk bind leetar di ko sàkku, waaye comme commission culturelle bi nga xam ne moom lañu yore fee ñun ak Serigne Mohamadou Dramé it ñi ngi sàkku ñu bàyyi ko foofa. Waaye lu ci mën a am li feek xëy na 2 weer wala 3 weer Masaalikul Jinaan bi dana génn. Su génnee itam ñëpp danañ ci mën a jot. Tasawudu sixaar bi noonu. Mu des nax jo xadaayil aaji bi insha allah li feek 20 fan danañ ko tàmbali moom itam pour firi ko, bu jeexee danañ ko seet ku ko mën a jottali taalibe yi na mu gën a yombe. Kon mu mel ni kon googu wàll moom bu fekkee ne luñ doon sàkku la mën na ne am lu am ba noppi la. Kon mu des nag beneen laaj boo xam ne mbokk mi dafay laaj ruu lan ci lan lay dunde. Ruu lan mooy mën a dundal ruu ab jullit?
Ruu dana ràgg, dana wér, dana feebar, tawat, dana tawat, dana ràgg, maanaam jeex, dana wér itam. Ruu ak yaram ñaar ñu féewoo lañu, ñu boole ko ci nit. Ruu mu ngi bokk ci aalamul amri, jëm yaram bokk ci aalamul xalqi. Yaram xam ngeen ne suuf la, ci suuf lañu tibb bind ko, muy lu lëndëm, di lu tëx, di lu diis. Ruu moom di lu leer, di lu set, di loo xam ne dafa am ay melo yu bari yoo xam ne daf ko wuuteeg jëmm. Ruu ci boppam amul dayo, mën na nekkandoo ci béréb yu bari, teewandoo ci béréb yu bari, mën na séddalikoo def boppam yu bari, mën na nekk ca kaw, nekk ci suuf. Ab gisam dara mënu koo fekk, dara mënu koo làq lenn ba gisu ko. Naka noonu ak déggam ak gisam. Ci misaal rek, seet leen ko ci gént. Nit ku am gént xam ne mu ngi nelaw, léegi yaram wi li koy yëgal di ko taqal ci àdduna bi, muy xelam mi xalaat àdduna bi, bëtam yiy gis yi ci àdduna, xelam di ci dem, noppam yiy déglu li ci àdduna, yooyu yëpp day dox digganteem, diggante ruux gi ak fa mu dëkk, ba day tëx. Waxtu wu nit kiy nelaw nag, léegi mbiri àdduna yooyu nga xam ne moo koy muur dañul, ndax feeg nit kaa ngi dund du dañ, waaye dana wàññiku, feebal ba ñàkk kàttan. Bu ko defee ruu dal di fitti, du mën a génn ndax nit kaa ngi dund, waaye dana feq ak leeram, dana feq wuti malakut, day dem ba jokkoog malakut. Fekk na moom mu ngi fi, waaye ruu ceeñeeram yooyu la ko daan nëbb di ko làq wàññiku na, kàttanam wàññiku na ndax nelaw yi, ndax nit ki yëgatul dara ci àdduna, te àdduna moo doon dox digganteem ak mooy ceeñeeram yooyu war a dem ba malakut. Léegi nit ki mu ngi nelaw, yëgatul dara ci àdduna, ruux gi nee na xaax tuuti noppalu, fitti sànni ay cokkoori ceeñeeram, ceeñeer yooyu janloog malakut, la nga xam ne dafa war a xewi ci àdduna foofa lay njëkk a xewee. Bu ko defee mu gis ko fa, bu ko fa gisee dikk dénk ko yuur, ndax yuur du nelaw. Waxtu wu nit ki nelaw moom mu ngi tourné, mu ngi walbatiku, mu ngi tourné rek fu mu toll. Bu ko defee mu garde loolu, bu nit ku yeewoo fàttaliku ko, dal ne man day diw sàngam mi tukki woon am te 7 at bañ naan dee na wala dootu ñëw, gént naa mu ñëw. Xam nga kon yow sa bët yi gisu ko, sa ruu gi moo ko gis, waaye ruu gi ci boppam demul. Moo tax gis ba du sot, du leere li nga xam ne li nga tiim la, ndax ceeñeer yi mu sànni rek mu dem malakoot, moo fa dajeeg loola ca malakoot mu xew te xew ñëwagul ci àdduna. Nga toog 4 fan wala ay bés wala at, nit ka ñëw, nga xam ne gisoon nga ko noonu. Lu mu laajoon laaj bi?
Waaw, dafa doon laaj rek mooy ruu rek lan moo.
Waaw, lu koy dundal, waaw, lu koy dundal, waaw, lu koy dundal ruu. Nga gis ne kon xam nga kon ni ma waxee ne nit ki nekk gi mu nekk ci àdduna, di xool àdduna, di dégg àdduna, di lekk ñamu àdduna, di mer mu yëf mbiri àdduna, di am mbég muy mbiri àdduna, di fàtte, di xuloo, di waxtaan, di am ay problème, di ci xalaat, yooyu yëpp di mbiri àdduna, mooy tañ ci ruu gi. Ruu gi kon day gën a ràgg, di gën a ràgg. Waxtu lu nit ki gën a xuus ci mbiri àdduna, gën a bëgg alal, gën a bëgg po, gën a bëgg lekk ak naan, ruu gi di gën a ràgg, di làpp, di xiif, di sonn, Ba nga xam ne daanaka dundal gi mu koy dundal muy dox ak a dikk rek la ci am, waaye bu tëddee sax du gént, day bu nelawee rek day mel ne dee na. Li koy dundal mooy mu yemale lekkam, yemale naanam, di boole zikru ak fikru, mooy di xalaat ëllëgam, di tudd Yàlla, di jàng alquran, di julli ci yonent. Bu ko defee di woor, xam ngeen ne koor day làppal yaram, bu ko defee day woyofal deret, bu ko defee sëf gi nga xam ne deret ju diis ju tal ji noonu lay sëfe roo gi day wàññiku, moo tax koor itam baax. Bu ko defee ngay boole tudd Yàlla gu ngay tudd Yàlla di ci boole fikru, ndax fikru mooy tax a xam Yàlla. Fikru mooy lan? Mooy xalaat, di xalaat kawte fi suñu borom def ci àdduna, ni mu bindee nit, nit li muy aajowoo, fanam bi, nga gis ñi dee ni ñu nekkee woon ci àdduna nga xam leen, nga gis ñu dee tey itam xamuloo sa bis ëllëg la wala gannaaw ëllëg, ngay xalaat sa sukuraat, di xalaat li nga jëm, di xalaat tëraayu bàmmeel ak ni mu yàgge, di xalaat buñ dekkee bis penc ba taxawaay bu yàgg ba 50,000 at, di xalaat jant bu tàng ba ak xàq ya, di xalaat jéggi siraat ak ni siraat mel ni mu mettee. Ngay xalaat yooyu bu yàggee ci yow ruu gi day gën a dund. Tur Yàlla li ngay tudd ak fàttaliku boobu ngay fàttaliku yooyu day gën a dundal ruu, di ko gën a dundal ba day mujj yi la safoon ci àdduna nam la safe woon di wàññiku. Feek yooyaa ngi wàññiku rek na la wóor ne ruu gi mu ngi yokku, mu ngi màgg, mu ngi gën a leer. Da ngay dem ba dara dootu la saf ci àdduna. Bu ko defee ruu gi day dem ba mat, ba nga xam ne mën naa dem di dem di dem ba nga xam ne day mel na làmp bu leer di janloo kumpa yépp. Bu ñu ko yooyu misaal yiñ ci am kenn mënu ko wax, dafa bari. Léegi kii daal li ci leer moo li ci gàtt mooy di leer gi yooyu lu ruu gi yooyu koy dundal, day dem ba nga xam ne du mel ne su deewee, ndax su deewee nga xam ne moom yaram bi moom mu nga fële, ruu gi ci boppam moom day dal di xam lépp, dootu am kumpa. Waaye nag mën na dem ba jege loolu, ci jege gi ngay gën a jege Yàlla, ci jaamu yi ngay jaamu ak farlu geeg yooyu, ba nga xam ne jikko yu bon yëpp dañ na ci yow, da ngay dal di daje, boo dajeeg nit xam biiram, bu li nit waxee nga xam li wax dëgg la ci moom wala du dëgg. Boo jëlee alal sax dal di xam dagan na ci yow wala daganul, xaraam na wala dagan na. Da ngay dal di xam yi nga xam ne lépp mujjum nit, kii aji texe la wala kii aji texee di la, nga dal di xam kii siddit gii ko tax a texee di lan la, nga dal di xam la nga xam ne moo ko war a mën a saafara, nga mën ko caa jaarale, mën ko caa digal. Nga xam ne cheikhu tarbiya day àgg ci xam loolu la. Ngeen ko gàttal.
Beneen laaj bi ci topp sëriñ bi, ki ko laaj dafa ne mal farqu bayna al muslimi allati lahu cheikh wal muslimi allati laysa lahu cheikh walakinahu yani ittasala mubasharatan bi rasuli alayhi salatu wasalaam. Maanaam lan mooy teqalee jullit bi nga xam ne am na sëriñ ak jullit bi nga xam ne moom amul sëriñ, dafa def direct ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak lan mooy gis-gisu Muhammadul Xasaali ci wàllu musique? Waaw.
Waaw, jullit bi amul sëriñ ak jullit bi am sëriñ am nañu bokk lu ñu bokk, am lu ñu wuute. Li ñu bokk mooy al amru wan nahyu, ijtinaabul manaahi wa imtisaalul awaamir. Li Yàlla ak yonent bi digle yépp ñu nekk ci loolu ñoo ko bokkale. Li Yàlla tere lépp ñu wattu ko, amu ci kenn koo xam ne kii am nga mayu génn diggante boobu. Loolu moom mooy li dajale jullit ñépp bu ñu dee jullit yu baax. Sëriñ bi xam ngeen ne suñu borom tabaraka wa taala dafa wuutale jaam ñi. Sëriñ bi am na yoon wu mu jaar rek woo xam ne jaar gam ca jaar xamal na ko yu bari. Kii jóg bëgg jaar ca yoon woowa te amul tegtal, faw mu laaj tegtal. Léegi nanu seet ñax gi nga xam ne wala garab gi nga xam ne dafa sax ci kër gi, ñu làkk wërale ko, di ko suuxat, di ko jubbanti, ak garab gi nga xam ne dafa sax ci àll ba, bu kéwél gi ñëwee lekk, bu nag bi ñëwee xoof, bu ngelaw li ñëwee daaneel, bu daay gi ñëwee tàkk lakk ko. Ñaari garab yooyu lu ñu wuute. Nu seet itam Ñaari der yi, der yi nga xam ne dañ ko wulli ba mu nooy mën koo taxañ def ci poos, ak der yi nga xam ne ba ñu feesee dañ koo sànni mu wow ba kamañoo, ni ñu wuutee. Léegi sëriñ nii la. Sëriñ mooy ki lay jiite di la xamal li baax, di la wattandikoo loolu bon. Sëriñ nag niñ ko waxee rek, sëriñub jàngale dafa am. Kooku bu la jàngalee wàccoo na ak yow, li ci def sa coobareel boppa, yaa xam da ngay jëfe wala da ngay bañ a jëfe. Sëriñ tërbiya mooy ki nga xam ne daf lay jàngal ba nga xam lislaam, mu ànd ak yow ci boo bëggee jàdd mu ne la bul defee noonu, di la digal na ngay jaamoo, ndax gannaaw fooxa kulli zi ilmin alimun, xam-xam du doy te du jeex mukk. Ki nga xam ne njëkk na laa jaar ci jaarin wi ngar jariñu ca expérience ba, maanaam tajribaam booba moo gën a gaawal yoon wi. Yow ci sa bopp nga bëgg a fentaat yoon woo xam ne da ngay dem ba nga dañ wax ne bidayatul nihayatul faqih bidayatul faqir. Ndax Limaam al-Xasaali ci boppam ni mu waxee ne fiq ñaari xaaj la, am na ci xaaj boo xam ne bu nit ñëpp juboon duñ ko soxla woo, moo di yëqudaat yi atte. Bu nit ñëpp juboon. Fiq bi nga xam ne nag moo lay xamal jaamu, mooy waxuma muamalaat yi, mooy ibaadaat yi, moom nit ñi luñ jub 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 duñu ay yenent, Yàlla du wàcc ci ñoom ay xatte ñu xamal ko te jaariwuñ ci bind bi, faaw ñu jàngal leen ko ci bind bi. Boo ko jàngee ci bind bi itam, comme ni ma ko waxoon ne sëriñ bi nga xam ne daf lay jàngal, bu la jàngalee ba nga xam ne jàngal na la, no wàccoon na ak yow. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam gan daf noo jàngal ne gannaaw ñetti nit bu ñu àndee nañu jiital kenn ci ñoom. Ndax nizaam day loo xam ne lii ci lislaam lu farata la, loo xam ne mun la ñàkk. Jullit ñi lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon a xamal, xamaloon na leen ko ba noppi bi mu fi daataan jóge, bi mu alyawma akmaltu lakum diinakum, waaye teewul ñu wut kenn koo xam ne mu di Abubakar, ñu jiital ko topp ci moom, lu mu tere ñu bàyyi ko, lu mu digle ñu def ko. Ba gis nañu sax Sidina Omar digle yoo xam ne ci déggam alquran daf koo saxaloon, niki taaliful qulubi al muallafati qulubuhum. Bu ñu seetee ni nga xam ne doon nañ ko waxtaane ci gëléem gu réer ak gàtt bu réer ci àll bi, ni nga xam ne ci déggu boroom xam-xam yi ak seenu ko réer ak li leen Yàlla may, noonu la ñu demee ba atte yu bari ñu di ko dëppaleeg jamono bi, xam ne lii mooy ni nga xam ne ulamaul usul noonu lañ tëralee fiq, li tax masala mu ne li tax ñu tibbe ko nii, ba nga xam ne buñu dee ba àdduna walbatiku dañuy delluwaat ci illa yi moo nu xamal illa ak maalool ak sabab ak yooyu yëpp, ba nga xam ne bu nu demee ba ñooñu faw ñuy am di jiite, ndax jàng fiq rek ba xam ni nga war a jëfe yooyu doyul, faw kon mu am ñuy jiite ñoo xam ne am na lu nu xamul yoo xam ne ñoo nu koy xamal, am na foo xam ne ñoo nu fay tette. Bu fekkee ne loolu ñàkk na, fawda dal di ñëw, jullit bu ne dal ne man dal di dem ak sa bopp, bu ko defee féewaloo teqali ko wuute. Bu fekkente nag sëriñ si moom dañoo jaar yoonu sëriñ, nga xam ne dañuy xamal nit ki mbiri diine, asraaru diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamaloon, dafa sàkkoon ki nga xam ne xam na ne ku xam naafeq lañ, ba Sidna Omar daf ko daan laaj, maanaam saaba yi kenn ku ci ne dafa am luñ la jagleeloon, lu la sa borom jagleeloon, ba nga xam ne dañ la koo nangul, ba nga xam ne lii du jàng rek wala nekk ak yonent bi rek tax na ñu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ñu tibbee sëriñ, fi ñu ne fi ñu fële tibbee, fi ñu tibbee sëriñ ci yonent bi la, mooy bi muy jóg di seeti Sayyidatuna Ali ak Sayyidatuna Fatima, waxtu bi dafa jot ñu dem kon. Waaw, naan leen ndax julli ngeen, julli leen julli guddi, mu ne romb na Sayyidatuna Aïcha mu tëdd te waxu ko dara. Naka noonu ci saxaaba yi kenn ku ci nekk la la daan digale loo xam ne digalu ko sa moroom. Foofu la ñu tibbee wetuk sëriñ. Sayyidina Abdullah ibn Umar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli. Ba mu ko déggee dañatul di julli guddi. Am na ci ñoo xam ne suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtal na leen ay ñaan, maanaam sana leen ko te sawu ko ñeneen ñi. Ñenn ñi mu digal leen lii, digalu ko ñii, ndax xam gi mu xam ruuxi bindeef yi ak seeni misaaj ak seeni bëgg-bëgg ak seeni bañ-bañ ak laaj yi ñu ko doon laaj lu gën ci diine ak lu gën ci jaamu, kenn ku ci nekk na mu xamee sa xaal ba digal la lii. Ñii mu ne leen sàkku xam-xam, ñii mu ne leen wesaare xam-xam, ñii mu ne leen topp sa waajur, ñii mu ne leen nangam. Xam googu mu xam kenn ku nekk ne ku ci ne am nga sa jàngoro ju bokkul ak sa moroom. Loolu mooy rolu sëriñ. Gannaaw bi ñu jàngee Awaamir yi ak manaahi yi ba noppi, ñooñu ñoo leen di tegtal yooyu, ñoo leen di jaarale yooyu. Bu sëriñ bi matee sëriñ day xam sëkk lu mel noonu. Loolu bu fekkoon ne dugg nañ ci, bu waxtu bi jotul woon, daanu mën a joxe ay misaal yu bare bare ci Sidna Aboubacar ak Sidna Omar ak Sidna Ousmane ak Sidna Ali. Ñu dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a ki tàmbale sëriñ bi nga xam ne moom la mooy royaat ba léegi, Alxasan al Basri yi ak fa mu jëlee cheikhuxa boobu ak nangami nit yi mu gisoon ci ahlu Badar, melowam xamoon te nga xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxale ci moom du lépp. Saxaaba yi li tax ñu xam lu ñu xamul woon, dañuy fekk circonstance yoo xam ne dañuy xam ne lii tax mu am te nun duñ ko bind, duñu jot si loolu. Gën a dégg googu ñu nu gën a dégg diine, ndax li ko waral du mënuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu mu wax jot si nanu wala mboolem lu mu xam, ndax ulama yi dem nañ ba ci ne li war ci yonent bi ci mu xamle ko mooy alxuraan rek ak lu ci aju, mooy tere yi ak digal yi, waaye ci des yëpp nekkul lu war ci moom. Dafay nekk loo xam ne bu gisee ku ko yelloo mu xamal ko ko, bu gisee ku ko yelleewul du ko xamal. Mën nañu joxe junni misaal ci yu mel noonu nga xam ne dafay jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko lii, jagleel kii wax ko loolu. La sëriñ ndax nee ñu ba mu demee ca laylatul mi'raj ba àgg ci xasiratul qudsi, ba nga xamee ne nag suñu borom tabaraka wa taala ñetti xam-xam la ko fa xamal: xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp te mooy l'islam ak alquran, xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko benn mbindeef ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong ko war a xam, ak xam-xam boo xam ne daf koo tànnloo, bu gisee ku ko yelloo te mu yéene ko ko mu xamal ko ko, bu ko gisul mu bàyyi ko. Seydina Abu Hurayra nee na jëlal naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam, benn bi yullil naa la ko, bi ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi. Seydina Abdullah ibn Abbas nee na Allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Bu ma ko firi woon wala maa yi dagg sama baat bi. Seydina Aliyun Zeynul Abidina nee na inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara dhaka zu Jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hadha Abu Hasan ila al-Husayn wa awsa qabla al-Hasana ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi la qila lima anta mimman ya'budu al-wasana wala stahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatuna hasana. Nan julli ji.
Leeral boo xam ne yaakaar naa war na sedd xolam, sedd xol yi képp koo xam ne nekk nga fii. Mu mel ni comme ni mu ko waxee, wàll la goo xam ne xëy na su ko jotaay bi mayee woon sax, gis ngeen ko ci mujj, maanaam mën na cee dem ba bët set te du jeex. Waaye rek mu leer nit ñi ne kenn ku nekk ci diine yi islam ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba suñ joni tey jii, ku amul sëriñ amul. Xanaa kay lam am da koo tudde sëriñ wala mu bañ koo tudde sëriñ. Mën nañu waxee ne ko amul tariixa it amul, comme ni ko sëriñ Sam waxee. Ndax même ñi ñu fi dégg ñu naan amuñu sëriñ, ay ci ay mouvement islamique la ñu nekk wala ay jamaat islamiya, boo ca dem benn bu ci nekk am na règlement intérieur, am na statut, am na ay principe comme yi sëriñ si am. Am na it ku ñu teg ca bopp ba ku ñu tuddee amir wala raisul jamaa, koo xam ne moom la ñuy déglu ay ndigalam di mooy ay tereem. Ndax buñ seetee ci jamaat salafi yi nga xam ne bokk na ci yi ci jiitu, mu demee ni Ixwaanul Muslimin, muy les frères musulmans, xam ngeen ne Asanul Bana mooy seen sëriñ, mooy seen guide spirituel bi nga xam ne ci la ñuy dellu. Bu ñu demee ci jamaat tablix bi gën a siiw nga xam ne ñoo yaatu ba ak ci Sénégal et ak ci réew yu bari, danañu fekk ne ñoom itam Pakistan la juddoo, Abul Ala al Mawdudi mooy seen sëriñ, mooy seen référence. Ba ci bu ñu demee ci lee nekk Sénégal ñu di ko wax Ibadu Rahman, xam ngeen ne arakatu Ben Badis, sëriñ Mouhamad Darami ak sëriñ Moustapha Diop ma xam nañ leen, Algérie la juddoo. Ñi ko sos mooy Alaaji Cheikh Touré, ñoom muy ay étudiants yu fa nekkan doon jàng, sëriñ Sam mi fa la nekkan ci yooyu jamono. Ñoom ñëpp ci arakatu Ben Badis lañu juddoo, la ñuy sosoo, ñoom it Ben Badis mooy seen référence.
Sénégal léegi am nañ seen amir.
Ba ci Sénégal léegi am nañ seen amir buy Sidiloo. Xam ngeen ne Oustaz Malick Ndiaye nekkan na ko, Oustaz Alioune Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Kon mu mel ni mépp mbooloo mu ngeen fi dégg ñu naa leen amul sëriñ wala ñu naa la ci yonent bi lañ jekk amul. Xëy na kay loolu dañ ko tudde sëriñ, dañ ko tudde sëriñ, waaye am nañ loo xam ne ni ñu jàppe nun suñu sëriñ si lañ leen jàppe. Seeni digal la ñuy déglu, seeni tere la ñuy bàyyi, am nañ ay principe yi tarixa yi am. Kon nag ñu ci baree bari leen a bëgg a féewale rek, bëgg leen a jëllër bi ci li ngeen nekk, waaye ku amul sëriñ amul. Képp ku nekk ci biir diine islam te amuloo sëriñ, comme ni ko sëriñ Tuubaa waxee, saytaane kon mooy sa sëriñ. Tey cosaanul sëriñ, sëriñ Saam wax na ko, alxuraan wax na ko, wa tabi sabila man anaba ilayhi, alxuraan moo ko wax. Da ngeen topp yoonu ñi nga xam ne ñoo aw ci sama yoon, di def samay digal, di bàyyi samay tere. Alxuraan dellu waxaat na it ne na ngeen topp yàlla, topp yonente bi, topp wa ulil amri minkum. Kon wa ulil amri minkum ba tey sëriñ la. Wabtaxoo ilayhi wasila tey ba tey sëriñ a ngoogu. Naka noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam it ñëw ci ni ko suñ saam waxee ne bu ngeen nekkee sax di ñetti nit tey ay julit, na ngeen tànn kenn koo xam ne mooy seen njiit, Ngeen di def ay ndigalam, di bàyyi ay teram, ndax te loola la barke nekk. Kon képp koo xamee ne maanaam amuloo sëriñ ku nekk, seytaane mooy sa sëriñ, ndax wuute nga ak ndigalul yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag loolu leer na nañu, sëriñ bi leeral na ko. Kon ñu jàll ci beneen laaj. Seen pratique génn na sariatul islamiyya, mu ne ndax loolu am na wala déet? Est-ce que su fekkee loolu am na, ñooña la Sëriñ Tuubaa jublu ci bayit yi mu wax ne am na ñoo xam ne ay mutasawifoon lañ de, wala dañoo jàpp ne ay mutasawifoon lañ ba nekk ci pratique bu wuute ak pratique bu diine islam, ba noppi jot ni ñoom la ñu nekk lu moo gën a rëy lu ne. Mu ne ndax bu fekkee li muy laaj am na, ñooñu la ci sëriñ bi jublu wala déet? Ñaareelu laaj mu nekk mel ne que Xallaaj ak Ibnul Arabi, comme ni ngeen ko xamee, ñu bari ci bindikat yi ak jullit yi ñoo dem ba takfiir leen, jàpp ne duñu ay jullit wala génn nañ diine islam ngir seen yenn wax yuñ daan wax. Muy laaj nag ba xam Cheikh Ahmadou Bamba moom ban mooy position ci ñooñu, muy Xallaaj ak Ibnu Arabi, ak est-ce que seen tur rot na ci biir téere sëñ bi wala déet?
Baax na, laaj bi ñu jëlee moom yaakaar naa ne leer na, ndax xam ngeen ne sax alquran Seydina Ousmane muy commission am bind alquran ba mu mat, mu ne yeneen téere yi ci desoon yëpp tey ci nekk ñu jëlee woon ci yonent bi nañ ko taal wala ñu suul ko. Ba mushaf bi Seydina Ali bind ci loxoom radiyallahu taala anhu, boo demee Misra te jàkka Omar ibn al-As ki nga xam ne fa la Seydina Xuseynu bopp ba nekk, daañu la mën a wan, boo neexalee daañu la wan kaamil bi Seydina Ali bind, nañ ko doon bindee kenn jàngeetu ko ndax ndigalal Seydina Usmaan, ndax bu mu koy digle moo nekkoon amirul muminin te ñëpp war nañoo topp ndigalam. Ba ci fiq fuqahaa yi boo dee jàngee limaam Ibnu Mas'ud mi nga xam ne ci saxaaba yi la bokkoon, saxaaba yu mag yi, ni muy jànge alquran, ku koy jànge ku topp ci moom sa julli du wér, te mu ne alquran la fa iza qudiyat salaat famdu fil ardi wala mu fantashiru fil ardi. Nga xam ne kon njiit moom ci lislaam lu war la, lu mun la ñàkk mukk mukk ci baatin ak ci zahir. Léegi laaj bi bu njëkk bi mooy
Laaj bu njëkk bi moo di ne tasawuf, ndax am na ñoo xam ne seen tasawuf génn na sariatul islamiyya, ak su fekkee am na, ndax ñooñu la ci sëñ bi jublu ci bayit woowu wala déet?
Ni ko sëñ Xaadim waxe léegi, dafa am ñuy wax ak tasawuf sunniyu. Tasawuf sunniyu, tasawuf bi nga xam ne ñoom moom la ñu jàpp ne moo dëppoo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu biñ koy wax ñu ngi bàyyi xel ci ñenn nit ñoo xam ne dañoo wax ne ci tasawuf la ñu dugg, ci lañ nekk, te la ñu tuddee tasawuf du tasawuf. Li tax ñun bu ñu nee tasawuf rek yem ci, duñ tuddee tasawuf sunni, ndax tasawuf bi wér ci ñun mooy ba ñooñu tuddee tasawuf sunni yu. Bi ci des ñaari xaaj la ñoo xam ne sax lislaam ci boppam dàq na seenu nekk ci lislaam, ak ci ñoo xam ne ba tey ay jullit lañ leen di jàppe, waaye mu baddauna lañu, dañu leen di def ñu tabdee, maanaam ñoo xam ne dañoo nekk ci bidaa. Tasawuf bi nga xam ne nag mooy tasawuf bu wér bi, boo jàngee Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa joxe na taarif yi nga xam ne mooy yu wér, maanaam définition yi, tudd ponk yi. Moom lay wax ne ama tasawufu fa fardu ayni lada al-Ghazali biduni mayni, arkaanuhu naarifu minha sab'a: sumtan wa juu'an wa ijtinaab al-bid'a wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xusla. Ba ne wa zaada cheikhuna al-Yadaali thaminan taqwa al-ilahi zahiran wa batinan. Tasawuf boobu benn ponk bu ci nekk ci alquran lañ ko tibbe, mu ñëwit ci xadis. Xam ne loolu moom doomu aadama yi jëfandikoo nañ ko. Tasawuf nag ñaari xaaj la. Dañ ne tasawuf du théorie rek, pratique la. Ñu ne ñoom asxaabu afaalin laa arbaabu aqwaalin lañu. Ni nga xamee ne doomu aadama yi noonu lañu wuutee ay amzija ak i azwaaq ak i ijtihaad, noonu lañ ëpp gën a dëgërlanteeg ngëm, noonu la seen basira ëpplante. Kenn ku nekk da nga am sa tajriba ci kaw ñu bokk lu ñuy jëfe ba noppi nag, kenn ku ne la ngay yëg nga bind ko.
Li nga yëg nag ci la amee ñoo xam ne ñii yëg nañu yëgiinu Yàlla, yëgiin woo xam ne dem nañu ba àgg foo xam ne lëm na seen xel, li ñu yëg ëpp na leen doole ba attanatuñ ko, ñu wax lu tax fuqahaa yi daje seet seen mbir ne ñii li ñu wax ku ko wax yoon rey na la, moo di ku ñuy wax Alxuseyn ibn Mansuur Alxallaaj. Alxallaaj nit ñi séddalikoo nañ ci moom, ci ñi koy def takfiir ak ñi nga xam ne dañ koy def tabdi ak ñi nga xam ne dañ ne majnuun la. Ba ci ahlu tasawuf am na ci ñenn yoo xam ne am nañu sikki sàkka ci wéru tawxiidu Xallaaj, ndax Xallaaj li mu wax ne anal xaq, maanaam man maay suñu borom tabaraka wa taala, li mu wax ne maa fi wastil jubbati illallahu, kenn newul ci biir mbub mi ko dul suñu borom tabaraka wa taala, ak yeneen i baat yu bari yoo xam ne Xallaaj wax na ko. Fuqahaa yi nga xam ne arbaabu arab lañu, maanaam ci siyaasa politique ci seen diggante xalifa bi, am nañu luñ jàppaloon Xajjaaj ak luñ ko fiire, ñu ubbee ñu def fatwa ci ne Xallaaj sharia rey na ko. Bi nga xamee ne Xallaaj ne ñu sharia rey na ko, bis bi ñu koy rey dafa xëy dal di tàmbalee waxam ci ne jullit ñi amuñu tey itte bu gën a màgg rey ma. Tàmbalee ree di ree di ree di ree ree ju bari. Bi nga xamee ne indi nañ ko ci takku dëj la, fekk atte nañu ba condamné ko amoor, war koo exécuté, maanaam war koo rey. Bi Xallaaj ñëwee, Abul Xaaris mi nga xam ne moo sës ci moo amee sûreté xalifa bi, moo ko njëkk a dóor ci bakkan ba bakkan yaxu bakkan bi damm. Biñ ko reyee yemuñu ci rey gi, dañ koo taal jëri doomam ci dex gi ñuy wax dëj la, mooy Tigre. Biñ ko defee dëj la daf daan bëbb am fu mu daan yem, at moomu mu bëbb ba ëmb ba muur Bagdaad. Xallaaj ci sharia rey nañ ko, ndax li mu wax buñ ko seetee ci sharia rek reyee ci war, moom la ahlu sharia mu fuqahaa yi rey ko. Ñi nga xam ne nag nitu basiira lañu, Cheikh Abdul Qadir Jilaani lu mu wax dafa ne Xallaaj dafa fakkatalu te amul ci waxtoom ku mën a téye ci loxoom yëkkati ko, boo fekkee woon jamonoom danaa téye ci loxoom yëkkati ko. Limaamul Xasaali noonu la waxee. Ñaar ñooñu ni ñu waxee mooy xalaatu Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Cheikh Ahmadou Bamba ku ne xam ne fa mu teg Cheikh Abdul Qadir Jilaani, ku ne xam ne fa mu teg Limaamul Xasaali. Kon Xallaaj dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem ba mandi ci leer, ni ma misaale woon sànq, nit ki dana dem ba du xàmmeetee boppam ak Yàlla, mu wax wax joo xam ne suñu borom a ko waroon a wax. Waaye fuqahaa yi dañoo waroon a dellu ci ne al insaanu imma saaxin wa imma zaahilun, fa saaxi tajri alayhi al ahkaamu wa zaahilu laa aqla lahu, idan laa tajri alayhi al ahkaamu. Xallaaj bu fekkonte ne du woon siyaasa duñ ko rey. Xallaaj li tax ñu rey ko moo tax ñu rey Ibnul Qasi, moo tax ñu rey Ibnu Sab'in, moo tax ñu lakk téere Ibnu Arabi, moo tax ñu lakk téere ñu bari ci ahlu tasawuf, ndax fa ñuy waxee fuqahaa yi dañ fa dul àgg. Waaye nag liñ naan alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifati noora wariihi, ku malaa uyu ñoom weesu nañu martaba boobu. Ñoom nee ñu képp koo xam ne wax nga loo xam ne sharia rey na la, ñi la rey duñ ci am bàkkaar, ndax shariatu nabi sallallahu alayhi wa sallam dong la ñu sàmm, moom la ñu aar, ñi def la ko. Waaye yow ma wax loolu te nga xam ne loolu kat fa nga tolloo tax nga wax ko itam dara du la ca fekk. Waaye ñi la rey bu fekkee dañ laa reyoon ngir agraad ay xemmemteef wala ngir politique wala dara, ñooñ ñoom duñu mucc. Waaye bu fekkee ne rek dañoo bëgg aar sharia ba nit ñi yem fu ñu war a yem, xamal nit ñi liñ leen war a xamal, li kenn dul laal kenn bañ koo laal, fekkee ne looloo leen tax a jóg, la leen dal la ñu def dara du leen ca fekk. Ci misaal benn masala bu gàtt ci Andalus, xam ngeen mooy Espagne fi mu nekk léegi ak Portugal bi ko jullit di moomee, benn wali boo xam ne dafa dend ak benn aalim ni muy faral a amee ci jamono. Aalim bi day am ñu ko topp, gëm ko, dégg li muy wax, xam ne waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay jottali ak waxi borom xam-xam yi. Waliyu bi nitu suñu borom la, waxoon naa ne waliyu moo tekki xaritu Yàlla. Ku saxal na diw waliyu la, saxal nga ne xaritu Yàlla la, saxal nga ne du dee lu dul ci melo wa gën a rafet, saxal nga ne itam ku Yàlla bëgg la te defal na ko lu mu defalul ñeneen ñi. Waliyu bi di def lépp lu muy bëgg a xamal ay ñoñam, bu yónnee nit mu yéene di ko wax, bu àggee ci kër faqih bi mu dàq ko, noppiloo ko, ne ko bàyyi li ngay wax, li mu wax amul, wala li mu wax Yàllaa ko njëkk a wax, nangam la, amul leneen lu mu fi dolli.
Di ko def ba xatal ko ca dëkk ba. Xam ngeen ne ulama yi ñaare la ñuy gën a faral a déglu, ndax ñoom la nit ñi gën a xam, ndax li ñuy wax day leer, wax yonent bi rek la ñuy jottali. Wali bi benn, ñii daañu ko xam, ñii duñ ko xam, ñii gëm ko, ñii weddi ko. Bi nga xamee ne nag ñooñ, xam ngeen ne limaam Ahmad ibnu Hanbal taxoon na alxaaris muhaasibi, xalifa bi, tere ko ba mu bàyyi jàngale bi, bàyyi waare bi, ndax ne day réeral nit ñi. Te moom ci boppam bu mu bëggee xam alxaaris muhaasibi li muy wax, dafa sant benn kenn ci ay taalibe, maanaam ñi ko gëm, ñi ànd ak moom di ci xam-xam, mu invité muhaasibi ci këram, mu nëbb imaam Ahmad ibnu Hanbal, mu làq koo xam ne dana dégg li muhaasibi di wax te du ko gis. Bi muhaasibi di wax di waare, limaam Ahmad ibnu Hanbal xolam dem na ba nga xam ne dafa jooy ba xëm, ba ñu di ko upp ba mu ximmali ko. Waaye bi mu xiqee, bi mu delloo ci këram, ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom te bëgg a dem ci almuhaasibi, dafa leen ne li ma gis daal mooy bu leen ànd ak moom. Bu leen ànd ak moom, lu mu ci jublu mooy amatu naasi bi dafa am fu ñu war a yem, am na xam-xam yoo xam ne moo yelloo ak ñoom, nañu topp sharia rek. Ñi nga xam ne nag mooy fiq wala mooy xam-xamu baatin, dafa am ay nit dal di nag gis ne moom bu fekkee ne muhaasibee ngi fi, moom Ahmadu ibnu Hanbal mi nga xam ne wax Yàlla ak yonent bi lay leeral, nit ñi dootuñu ko déglu, dañuy dem toppi muhaasibi. Mu daal di dem ci xalifa bi ne ko tereel muhaasibi, muhaasibi ñu daal di koy tere, jàngaleetul, waareetul. Gis ngeen noonu. Noonu mooy ba tey diggante li xew ci gaañooñu may nettali. Bi nga xamee ne ci Landulus waajooju mu di wàlliyu bi xat na ba di génn Landulus di dem, kenn ci taalib yi mu àndal ne ko yow yaa ngi sonal sa bopp, mënuloo ñaan suñu borom mu rey alim bii rek dootu la xatal, moo waaye coono bi nga bëgg a togg, bëgg a génn Landulus di dem ci dëkk yoo xam ne da nga fay tumuraanke. Mu ne ko bu ma ko ñaanalee lu bon suñu borom du ko nangu, ndax bi ma daataan jóg di dem damaa yër xolam ba gis ne lu dëggu la ci moom, nga xam ne dëggal alquran ak sunna yonent bi doo nga tax muy wax. Waaye ba ma xoolee xolam seet ko, bu ma gisoon ne dara ci njistal wala añaan wala yéene ma lu bon wala dara tax, kon bu ma ñaanee suñu borom mu daal di koy rey fi saasi. Waaye nag bu ma fi mu ne bu ma ko ñaanalee suñu borom du ko nangu, ndax day aar sunna yonent bi ak say sharia. Nga gis ne kon ñi nga xam ne dañuy aar sharia ñi ngi ci dëgg gu wér gu taxaw, moom la ñuy tuddee shariatul mutahhara, alxaqiqatul munawwara. Ñi ci nekk charte la ci bala ñu ciy dugg, ni ko sëñ Tuubaa waxee ci xoqal bu kaaw: minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyaadun ma al irshadi qablahuma min jalibati gururin ma shaqawaati. Bokk na ci charte dugg ci tasawuf nga xam sharia, jëfe ko ba mu mat xam-xam bu leer bu wér, ndax nga jéem a dugg ci yoonu riyaada ci tasawuf te fekk xamuloo xam-xamu sharia, xamuloo xam-xamu xaqiqa, bokk na ci yii xëcc ak waru akuk texee di. Nga xam ne kon sunu gaañoo yi ñuy wax, muy Xallaaj, muy Ibnu Qasi, muy Ibnu Sab'in, muy Suhrawardi, ñooñu ñu rey ñëpp, kenn ku ci nekk ak ñeneen ñu dul ñoom, xamoon nga sharia ba mu daj, ndax xam sharia charte la ci nga xam xaqiqa, charte la ci nga dugg ci yoonu tasawuf. Kon ñooñu bokkuñoo ñi ñu tuddee a tasawufu xayru sunni wala a tasawufu ar raji wala a tasawufu al ni ko waxee al salbi, bokkuñu. Ñi nga xam ne xamuñu dëgg dëgg luy tasawuf, ñoom mën nañ leen caa boole, waaye du loolu. Ñi nga xam ne nag ñoo amee tasawufu salbi bi nga xam ne mooy tasawufu xayru sunni yi, ñeneen la. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo taxaw saxal seen tasawuf ci bidaa. Ñooñu xaw ñooñu la ñu def tabdi, ñooñu la ñu def. Bu ngeen gisee ñi ñu tuddee ahlul bidaa yi ci l'islam, buñ ci génnee ahlu sunnati, chia yoone yi ci la, mu'tazila yi ci lañu, xawaarij yi ci lañu, naka ñu raawandi yuune yi, ñu dul jeex lañu. Waaye ñooñu buñ delloo ci seen tawxiid, ca tawxiid ja la leen l'islam di, duñ leen def takfiir, ndax képp kuy julli di jublu penku rek kenn sañu laa def takfiir. Waaye nag tabdi dafa am, maanaam ne kii nitu bidaa la, te nitu bidaa li ci sharia santaane, bu kenn toogaaleeg moom, bu kenn jëflanteeg moom yenn ci jëf yi. Waaye daañu leen jàppe ci jullit ñi, buñ dee daañu leen jullee, daañu leen sang, daañu leen sàng, daañu leen suuli ci sëgi jullit ñi, daañu jégalal seen bàmmeel, danañ mat seede itam. Waaye nag kenn du leen, dañ leen tudde ahlul bidaa, ñoo xam ne dañ leen di ber, am na yu bari yoo xam ne duñ ci ànd ak ñoom. Ñooñu nag bu fekkente ne ñoom am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo nekk mutasawif, nu seet mutasawifoon yi li ko tàmbalee ci Alxasan al Basri ba jaar ci Sayidina Abu Hanifa, ba jóge ci agsi ci Alxaaris Muhasibi nga xam ne Junayd di taalibam, ba agsi ci Junayd ba ci Sëriñ Saqati mi nga xam ne mooy jarbaatu al Muhasibi al Junayd bi, ba ñuy agsi ci ñi mujj. Ñooñu ñëpp buñ seetee ñi nga ci xam ne seen tur ñëw na ci Salaasil yi nga xam ne benn mu ñëw ci salsalatul qadiriya wala mu ñëw ci salsala boo xam ne bi jaarul ci qadiriya, moo xam ci tijaani wala dabaax yi wala rafaa yi wala di nga mu bokk ci beneen silsila, amu ci kenn koo xam ne bokk nga ci ñoo xam ne jaar nañ ci ahlu tasawuf, ci tasawuf bi nga xam ne du tasawufu sunni yi, du tasawufu sunni yi. Même ñooñu ñu rey ci tasawufu sunni yi la ñu nekkoon. Fekk na nag lii am na ci ñoom fa ñuy waxee ñee duñ ko xam. Benn ñu dem ba àgg ci foo xam ne la ñuy wax duñ ko teyeti, ni nga xam ne noonu la Xallaaj waxee, noonu la Ibnu Qassi dafa mel ne Ibnu Arabi, Muhyiddin Ibnu Arabi buñ gisee ku mel ne Ibnu Taymiya di ko dal, di ko dal, di ko soqi, di ko yàq lu nekk, mooy li ñu waxoon ci diggante waliyu bi ak alim bi rek. Ñoom alim yi ñoom dañu bëgg lu leer, lu sell, lu set, loo xam ne ñëpp dana ko mën a dégg, nu wàcc ca amatu naas, nu wàcc leen seeni wàccuwaay. Ñi nga xam ne bokkuñ ci amatu naas yi, ñeneen ñu exceptionnel la, ñu wàcc leen seen wàccuwaay. Bu ngeen gisee bi ñu dee soow ci gànnaar ba bind Sëñ Tuubaa ci diggante Maaya, loolu yëpp sax day gudd, day doon ay kilo yu gudd te laaj yi bari na. Dama leen bëgg a xamal ne ñooñu ñuy tudd muy Xallaaj, seede si nga xam ne moom la ko Limaamul Xasaali seedeel, seede nga xam ne moom la ko Cheikh Abdul Qadir Jilaani seedeel, ak seede si nga xam ne moom la ko Limaamul Junayd di seedeel, yàqul ci li nga xam ne Ibnu Taymiya ak Ibnul Jawzi ak Ibnu Aqil, loolu ñu dal ci kawam yëpp taxul ñu nekk ci sun taw tasawuf boo xam ne du tasawuf sunni, bokk taxul ñu bokk ci ahlul bidaa yi. Ndax buñ delloo ci tawxiid dañu gis ne tawxiid bi amatu naasi bi amee, bi ulama yi amee, tawxiid boobu la ñu amee. Daf fekk nag dañuy wax loo xam ne ci seen zawqu bopp lañ koy waxee, ci seen tajriba, te loolu ulama yi duñ ko xam, loolu lañ leen di diingate. Waaye du lu mu gën a gàtt.
Jërëjëf. Doon na laaj ndax ñoom ñaar ñooñu seen tur rot na ci téere sëriñ bi wala?
As-silsilatul qadiriya defe naa Muhyiddin Ibn Arabi mu ngi ci, seetaat leen ko.
Kon mu mel ni kon sëñ bi laaj bi leer na, dafa mel ni leeral nañu ne ñooñu li ñu doon wax dafa mel ni ki nga xam ne dafa màndi. Xam ngeen ni naankatu sàngara bi maritaar bi màndee li muy wax kenn du ko ko jàppee même ci lislaam ndax teyu ko. Ki màndi ci leeri Yàlla it li muy wax du ko tey, kon kenn ab àtte amu ko. Kon sëriñ bi am na beneen laaj boo xam ne kii dafa wax ne dafa am benn tubaab boo xam ne dafa wëlërante ak moom, mu di ko dimbale xeeti ndimbal, sant it mu saa yu jullee mu ñaanal ko. Waaw, maanaam mi koy dimbale waaye daa bëgg saa yu jullee it mu ñaanal ko moom jullit bi. Muy laaj nag en tant que jullit lan la war a mën a ñaanal koo xam ne du ab jullit. Kooku mooy bu njëkk bi. Beneen laaj bi ci def mu ne moom bi nga xamee ne mi ngi signé passeport am, dafa signé turu Yàlla muy Allahu la def muy signature ba. Léegi nag bi mu demee ba am carte de séjour it loolu, mu ne est-ce que man nay continuer di signé turu Allahu woowu wala déedéet?
Ci jëkk moo doon nag lu mu ko waxee.
Muy ndax
Kii ñaanal waaw, ki am xarit tubaab bi, xarit Alquran ne na laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Innama yanhaakum allahu an alladina qaatalukum fi diini wa axrajukum min diyarikum wa zaharu ala ixrajikum an tawallu man yatawallahum fa ulaika hum zalimun. Gaa ñi nga xam ne dañoo génne woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam Makka, génne ko saaba yi bi nga xamee ne ba tey dana gudd, dana gudd, nan gàttal ne Alxuraan nee na yéefar bi nga xam ne fitnaalu la, bàyyi na la ak sa diine, génnewu la sa kër, toxtoxalu la, mën ngaa jëflante moom ji fi diggante doomu aadama ak moroomam. Ñaan am na lu dagana ñaanal yéefar ak lu ko daganu la ñaanal. Mën nga koo ñaanal fan wu gudd, mën nga koo ñaanal wér gi yaram. Fekk na sax fan wu gudd wi ak wér gi yaram wi gënul ci moom, ndax na fanam gën a gudde mooy ay moyam di gën a bari, na mu gën a amee ak wér gi yaram ak muccit gën a mën a moy. Waaye nag gannaaw mi ngi lay jëriñ te ab jullit nga, mën nga koo ñaanal yooyu, mën nga koo ñaanal tuub dugg ci lislaam. Loolu mooy ñaan gi gën sax. Bu fekkee ndax nit ki feek rooxam gi nooyam gi mu ngi dem ak a dikk, texe wéyegul ci moom, texe wéyegul ci moom, ñàkk texe wéyegul ci moom. Bu fekkee nag yaa ngi koy ñaanal, ñaan lu am doole la, te suñu borom gannaaw sopp na ku jëriñ mbindeef yi, ku bari njëriñ di jëriñ ndundat yi, moo xam doomu aadama ngay jëriñ wala ab xaj bu mar wala weñ wu mar wala lépp lu suñu borom bind nga di ko jëriñ, di ko xettali, suñu borom sopp na kooku ba du ko lakk ëllëg. Kon nag kooku nga xam ne mu ngi defal jullit bi lu baax doonte Yàlla taxul, waaye ne woon na dama ko tàmbali woon, suñu borom dafa am ñetti xeeti cofeel yu mu sopp. Gii cofeel am ñu mu ko jagleel, gii cofeel am ñeneen ñu mu ko jagleel, ñu àggul ca daraja yi ñu njëkk ña, gii cofeel mu jagleel ko lépp lu mu bind. Mooy nit ki lépp lu mu defar soxla na ko.
Suñu borom bu soxlawul woon lii, maanaam bu ko bëggul woon du ko bind. Namm gi mu namm mu am mu di nammeel ak bëgg loolu am ba mu bind ko, tax na mu araamal tooñ ci yéefar ak jullit ak ku mu doon, araamalit lor dara ci lu dul yoonu Yàlla, lu mel ne jihaar ak yooyu. Suñu borom ba ci yéefar bi dafa am ay xisa yu bare yoo xam ne pour mën na koo leeral, waaye dafay gudd diggante Xaaruuna ak Muusa ak kii yu bare. Waaye ngir ne suñu borom tabaraka wa taala bëgg gu mat gi nga xam ne bëgg na ko lépp lu mu bëgg, ba tax mu santaane maandu, ba tax ëllëg ki si biir dana atte jaam ñi, moo xam soo doon jullit bi gën ci jullit yi, kii di yéefar bi yées ci yéefar yi, nga tooñ ko it bu yomal xiyaamee daañu ko atte. Ba nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa waxe ne wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma, xar mi nga xam ne sax dafa saxoon béjjën, xar mi saxul béjjën, xar mu sax béjjën mi mbëkk ko, bu yomal xiyaamee daañu leen taxawal, saxal ki amul woon béjjën ay béjjën, ki amoon ay béjjën ñu dindi ay béjjënam, ne ko mbëkk ko nam la mbëkkee woon, mu mbëkk ko nam ko mbëkkee woon, ñu soog leen di jëri ñuy ngelaw. Bëgg boobu nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu reyee Sayyiduna Hamza radiallahu taala anhu, te mu mer mer goo xam ne dafa ne bu ma Yàlla mayee kàttan ci ñoom, rey gi ñu rey Hamza danaa rey fukk ci ñoom. Suñ borom ne ko fa wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa xayrun. Bu ñu leen tooñee ngeen di fayu, fayu leen rek lu toll na lañ leen tooñoon, waaye ñu reyal la kenn nga bëgg a rey fukk. Ak ni Sayyidina Hamza amee daraja nga xam ne mooy sayyidu shuhadaa yi, waaye taxul Yàlla daganal loolu. Suhayl ibn Amr mi nga xam ne dafa mënoon a wax lool, daan taxaw nit ñi wër ko, muy wax yonent bi lu mel ne xeme, di yàq lislaam, di dugal ay sikk ci boppi nit ñi. Bi nga xam ne Sidna Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppal Suhayl ibn Amr nga sempi ñaari bañu kawam yooyu le, bu ko defee dootu taxaw di xutba di la ŋàññ ak di yàq lislaam. Mu ne ko yi bu ma ko métitalee Yàlla métital ma nag ak lu ma nekk nekk yonent. Loolu xamal na ko ne suñu borom lu mu bind rek bëgg na la ci bëgg googu. Bëgg googu nag du tax a texe, du tax a am dara, mooy bëgg gu njëkk gi. Bëggu ñaareel gi mooy ñi mu bëgg ba du xëy leen ci ngëm, gëm loolee leen Yàlla. Bëggu ñetteel gi mooy bëgg gum amoon ci azal ci doomu aadama yi nga xam ne moom la tànn, mu di yonent yi, mu di xutbul xaws yi, mu di siddiquuna yi, mu di shuhadaa yi. Bëgg yooyu ku ci am lu toll ne pepp zarra, lu toll ne atome, pepp ba gën a tuuti rek, texe gu dappetoo ngay am. Te képp ku am sa ngërëm suñu borom dana ko texeel, dana ko may texeel. Ku la defal dara suñu borom dana ca bég te dana fay kooka fay gu ñu sant. Na tubaab bi kon nu mu gën a gàttee, gudd na sax ba noppi. Tubaab bi moom nu mu gën a gàttee rek, nit ki mën na koo ñaanal ak njub, mën na koo ñaanal mu tuub, mën na koo ñaanal fan wu gudd, mën na signature tur Yàlla moom lu màgg la, ndax loo xam ne li boo ko waccee ci sobe dana tegtale ne murtat na, dañu laa dal di war a def ni ñuy def ku murtat, te mooy rey boo ko sànnee ci tur ci sobe. Kon tur Yàlla bi moo kaamilu Alxuraan foo koy def na nga ko teey. Boo seetee fiq bi dañoo wax ne sax nit ki amee gàllaaj wala mu amee jaaro boo xam ne tur Yàlla ngi ci, buy dugg ci duus ne ko dindi teg, bañ koo duggaale, lu dul nga xam ne dañ koo ëw, maanaam muur nañ ko ba du feeñ, nga xam ne air bu salte boobuy kii du ko laal ndax liñ ko muur. Kon bu fekkee ne nit ki wóolu na ne passeport bi mu signé nii moom ci moom lay dox te du nekk ci loxo yéefar, mu di ko mën a sànni ci sobe wala yooyu, mën na koo def. Bu ko defee mën na koo continuer. Signature nag daanaka moom benn signature mën a am, nit ki nu mu xasee ba signé rek noonu lay continuer. Waaye nag na delloo si xelam ci ne turu Yàlla moom def ko ci sobe moom lu rëy rëy la te lu baaxul la, lu gënul la daal. Yi ci nekk yëpp mënuñu ko fee wax.
Kon ni ngeen ko xamee, comme que mi ngi bëgg guddi te sëriñ bi am na waxtaan wu mu war a tëje muy ab dénkaane. Kon am na benn laaj bi ñëw xaw a yàgg bu waaw. Kon nag comme que toll na, kon mooy laaj bi nga xam ne kon sëñ bi comme que sonn na, ñaareel laaj la. Benn bi mooy bi ñu ngeen joxoon ndigal ñu tontu ko. Ma ne benn bi mooy bi ngeen joxoon ndigal ñu tontu ko, beneen bi ci des it boo noppee nga tontu. Mooy laaj bi ci fiqul islam yi la aju. Mbokk mi daf doon laaj ne lan mooy atte lislaam wala xew-xew la boo xam ne bu mu gis dina ko nettali ak di laaj lan moo ca nekk atte lislaam. Mu di koo xam ne dafa fekk doomam ju toll ci 20 at, doomam ju jigéen, mu may ko góor goo xam ne am na 70 at, te ndaw sa moom lu jiitu ñu di ko maye wane ne bëggul góor gi. Yilimaan ji itam ji ko maye xam na ne bëggut, ñu may ko ko.
Léegi bi may gi amee nag ci anam googu, kon ndaw sa continué na di mooy Yàlla ndax ki mu bëgg. Léegi nag kii laaj, xam nga dafay laaj mooy Yàlla googu bakkaar ba, est-ce que wayjur wi nga xam ne moo ko may ki ko bëggoon moo koy gàddu wala déet? Kon laaj bi danañu ko tontu, waaye su fekkee ne am na ci lenn njuumte lu ci am, sëriñ bi dana wéral njuumte loola. Dañuy njëkk a xamle moo di ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam aaye na ci ay ahadis yu bari baay bi may doomam kenn lu dul daf ko laaj xalaatam, moo xam doom ji ku sëyi woon ba dellu si la wala ku mës a sëy. Même yëmut ci loolu, mais yonent bi wax nanu yan mandarga mooy wane bu fekkee ne xale bu sëyeegul la ne nangu na wala nanguwul. Ñaareel bi, am na beneen addis boo xam ne addis bu wér la, sa ayul Buxaari yu ak Muslim yu andi nañ ko, ci koo xam ne dafa mayan doomam koo xam ne bëgg ko, doom ja ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko: man sama baay dama may koo xam ne bëgguma ko te mënumaa continuer ak moom, te yaa fi nekkal diine islam, ma ñëw di la laaj lan mooy fexe. Ba mu ñëwee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tas sëy ba fasaasa, woo way jur wa yedd ko ne ko: gannaaw bu ma waxee ba noppi te maa ngi ci kaw suuf, nan ngeen di wuute ak li ma wax? Kon loolu wane na ne jaaduwul ci ab jullit bu gëm Yàlla muy may doomam koo xamee ne xam na ne bëgg ko. Mu des nag gannaaw bu ko mayee ba noppi nag, bàkkaar bi ndax way jur wi moo koy jël wala ilimaan ji wala ndaw si rek? Ma ne bàkkaar bi ñoom ñett ñëpp kenn ku nekk am nga ci ab cër, te kenn ku nekk dañ leen wax fañ ci sukkandikoo ba wax loolu, wala fa ci borom xam-xam yi sukkandikoo ba wax loolu. Way jur yi moom li ko ci may ab cër kooku leer na. Gannaaw boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na def leen lii, mu moy ko, kon moy na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te Yàlla dafa wax ne ati allah wa ati rasula. Kon ku moy ndigal yonent bi alayhi salaatu def nga njuumte, kon am na bàkkaar ci moy gi mooy yonent bi ba moy googee mu ko moy yóbbe sabab moy gi doomam mooy gannaaw bi. Waaye ilimaan ji itam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi, fa in lam yastatih fa bi lisaanihi, fa in lam yastatih fa bi qalbihi, fa zalika ad'aful iman. Dafa wax ne képp ci yéen koo xam ne gis nga loo xam ne lu jaaduwul la, bu dee luñ mën a dindi ci loxo ak kattan na nga ko ci dindi, su fekkee ne lu làmmiñ di dindi itam nga aaye ko ci aaye yoon wu leer. Amaa su fekkee ne mënoo koo dindi ci sa loxo wala sa kattan, mënoo koo dindi ci saw làmmiñ, na nga ko dindi ci sa xol, te ni nga koy dindee ci sa xol mooy na nga ko ñaawlu te jàpp ca sa bopp, bul ca dugg. Kon nag gannaaw boo xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa aaye ne bu leen mayee jenn jigéen du dul da ngeen a diisoo ak moom ba xam d'accord na ca may ga wala déet. Kon kay yilimaan ji su gisee bàyyi bu bëgg a xëtt ndigalu rasulullah loolu di maye doomam joo xam ne doom ja bëggut, la ko lislaam sant mooy mu aaye bàyyi ba ne ko bul ko ko may. Su ko aayee mënta tee mu may ko ko nag, moom mu jàpp boppam bañ a maye. Du yam ci bañ a maye sax, waaye na dagg bu mu kóllëre ga jaar digganteem ak moom, muy naqarlu gam koy naqarlu. Kon nag su deful loolu lépp lu may participer ca maye ga te xam ne doom ji bëggul, xët na ndigal Yàlla, xët ndigal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, comme am na bàkkaar en tant que ilimaan. Amaa nag xale bi ci boppam, gannaaw boo xam ne mooy mu kàllafum jëmm la moo xam ne ab jullit la bu jigéen, Yàlla sant ko tere ko, kon bu demee ba mesure Yàlla tere ko ak mooy Yàlla, kon dëgg la baayam kat tooñ na ko ci may ko kum ko bëggut, ilimaan ji tooñ na ko may ko kum bëggut. Waaye nag loola du loo xam ne kat luy war ne kat suñ ko tooñee rek moom daa war a tooñ Yàlla. Maanaam du caagéen rek moom day daal di ne kon kat njagam tooñ nañ ma kat, lu ma neex laay def, naa mooy Yàlla, ngir jàpp ne bu moyee Yàlla ñaar ñi ko tooñ ñooy gàddu bag, wala tasiru waasiratun wisra uxraa. Bakkaar la boo xam ne moo ko defal boppam, kon am na ca bakkaaru boppam boo xam ne sunu borom subhaanahu bu état islamique amoon gannaaw bu mu sange woo def ko dañ koy rey, bu amutit na jàppi boppam néew buy dund. Kon bakkaar bi ñoom ñett ñëpp ñoo ko bokk. Mu mel ni kon wàll googu wàll gu yaatu goo xam ne xëy na comme ni ko sëriñ bi waxee ci lu aju ci diggante maye ak fase ak la ci aju lépp ci ay masala, l'islam jox na ko yitte joo xam ne mën nañoo xalaat ne sax joxu ko lenn ci atte yi jaamu Yàlla.
Ci ni mu ko leerale ci Alquran ak sunna. Waaye malheureusement li ëpp ci jullit yi réere nañ ko réere goo xam ne ak ñàkk ko yitte goo goo xam ne tax na mu jur lu baree bari, ndax maye ci.